Bu ne ndax wuyu ma, bëgguma nag ñu ñëw fii ba dem. Sama gars yi, seen bureau yi, bëgguma ñu am fa benn voix. Bu ñu fooree ba ngoon jot, ay zéro tel, zéro tel. Diomaye Faye ca kaw. Ana ñu bëgg Sonko? Non, man nag damaa am nu ma bëgg a jukki ci mbooloo mi, am nu ma def ak ñoom. Loolu dama ko bëgg, waaye dama bëgg ana ñi gën a bëgg procès bi. Ñan la? Ana ñu? Nañ def ni ma xool. Waay waay, lii ba jàmm la. Mais léegi, allahu rabbi. Mais léegi carte yi dañoo bëgg ñu jëli ko premier tour. Affaire bi du am deuxième tour. Mais est-ce que bëgg ngeen fan yi ma ànd ak président Ousmane Sonko ñëw fii? Bëgg ngeen ko? Bëgg ngeen ko? Mooy leen nangu leen waaj waay ku ko nangu leen nii. Mais léegi benn affaire dafa am, dama leen di ñaan, képp ku fi ñëw, ñun lii ci lañ ne, dañoo fas yéene projet bi, marché bi fii ak 200 yi di ñëw, ñi nga xam ne dañoo dëkk ci dëkk bi, li ñu moom mu yegsi ci ñoom, waratuñu jël gaal di jéggi bitim réew, déedéet. Président Ousmane Sonko nee na suñu courant bi liñ ciy fay dafa cher, dafa cher ba noppi. Waxuma laa ñu daan naxe ay ceeb, ay diwlin, dañu am ay ressources. Mais est-ce que loolu yoon la? Mais est-ce que loolu yoon la? Waaye nañ fi jëlee ñi waay, nañ dem, nañ dem, nañ dem a dem a dem, nañ dem, nañ dem, nañ dem a dem a dem. Jomaay, Jomaay, Jomaay ñëw a ñëw, Jomaay, Jomaay, Jomaay ñëw a ñëw. Acca Mame Pathé, Mame Pathé, sonn naa nag. Sama gars yi, mu leen toppee fi laay fanaan tey, mu leen toppee yéen fi laay fanaan.
Waa Asalem, nuyu naa leen. Waaw, fii nag mooy sama dëkk man. Waaw, maa ngi fier bu baax ci ñëw seet si leen, di leen wax élection yi na ngeen fexe ba mu nekk ñaari tour. Balaa midi nañ ko fët mu leer, parce que dañoo woor te lu ñu nekk fii di campagne ñaari yoon. Kon nag loolu mooy li am. Di leen wax kenn ku nekk fa nga dëkk na nga def campagne comme ñun nii ñu koy defee. Waaw, di wax nag Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, Macky mooy Senghor, Senghor mooy Macky, wala boog ma ne Macky mooy Farba, Farba mooy Macky. Est-ce que bëgg ngeen Farba jiite leen? Kon dàq leen Macky Sall. Te nag dinaa la wax benn affaire: coalition Benno Bokk Yaakaar ba mu jeex, Farba moo fi ëpp xam-xam. Comme nag Farba moo raw Amadou Ba ci xam-xam, waaye xam nga ne ñi waruñu ñoo jiite waaye. Kon nag nañ dem, na dem, na dem a dem a dem, na dem, na dem, na dem a dem a dem, na dem, na dem, na dem a dem a dem. Waaw, aja Sonko kese, Sonko kese, Sonko kese, Sonko kese, Sonko kese, Sonko kese. Kon nag jeex na. Macky Sall nag nee na kenn du campagne di woor. Est-ce que yéen da ngeen campagne di woor? Sonko jaral na leen campagne di woor. Kon nag mi ngoog, kon kontaan nañ ci waa Asalem, ba beneen yoon.
Gars yi, ñu delluwaat ci li nga xam ne mën naa ne après kaddu yi nga xam ne sëñ Mara Niass jot na ko yëkkati ak ki nga xam ne mën naa ne moo di Cheikh Bara. Ngeen di ko am en exclusivité fi nga xam ne moo di ci daal Feeling Dakar. Aïcha Mor.
Voilà, mu noonu ba tey ci li ñu gis moom mooy Cheikh Bara jël na fi kaddu, Mara Niass aussi jël na fi kaddu, mooy rek di ànd na yéen ba tey par rapport ak lu soxal caravane bi nga xamante ni rek mooy wéy di amandi ba tey fii ci toolu fi nga xamante ni moom mooy HLM, ngir rek daal di wéy di war a delluwaat ci fi nga xamante ni rek moom mooy permanence ba. Mu noonu ba tey.
Solution baa ngi nii. Yeewu Sonko di ñëw. Kuy nelaw na nga yeewoo, Sonko di ñëw. Sonko rek.
Voilà, dégg ngeen lu ñu wax, ku doon nelaw na nga yeewu, Sonko ñëw na. Mu nekk mbir boo xamante ni Sénégal, man moment bi mënuma comprendre détermination bi nga xamante ni la jeunesse sénégalaise am nañ ko actuellement ci li nga xamante ni rek moom mooy la politique. Moo xaw yu niru benn éveil de conscience boo xamante ni mën nañ ko noter vis-à-vis de cette jeunesse, waaye aussi tamit benn engagement boo xamante ni c'est extraordinaire. Waaye ba tey rek lu ñuy wéy di waxandi moom mooy rek di nekkandi toujours ak yéen ci li nga xamante ni rek moom moo jëm ci li nga xamante ni moom mooy jëm ci en tout cas boobale caravane. Ba tey di wéy di nekkandi par rapport rek li nga xamante ni rek moom mooy campagne bi nga xamante ni rek war nañ ko rek daal di amal ginnaaw ba ñu ko commencé depuis lors. Actuellement nag ñu nekk ci li nga xamante ni rek moom mooy jóge HLM ngir rek daal di retourner waat foofu la ca permanence ba. Voilà, comme ni ngeen gisee, actuellement caravane bi mu ngi retourné. Gis ngeen ni joxe sànq borom Jakarta yi ñu ngi woy rek di ànd ak lii di caravane bi. Mu nekk mbir boo xamante ni mbir bu doy waar la ci voilà, mu nekk mbir boo xamante ni mbir bu doy waar la, comme niñ ko rek daal di wéy di gisee. Voilà, en tout cas xaw na compliqué par rapport ak li nga xamante ni rek loolu la ñuy, voilà, gis nañ rek, voilà. Gis ngeen ba tey toujours Cheikh Bara, Mara Niass ñoom ñoo nekk rek di wéy di tourné ci li nga xamante ni rek. Gis ngeen ba tey dafay wéy di, dafay wéy ak di ñëw par rapport ak li nga xamante ni, voilà, gis nga Cheikh Bara daal dinay toogaat ci oto bi. Mu mel ni nag instant yi li ci des rek moom mooy ñu daal di demaat fi nga xamante ni rek moom mooy si permanence bi. Voilà, actuellement mbir mi daal dinay rek indi matandi.
Léegi laa gis sa message dama jàppoon quoi. Xam naa, comprendre naa.
Man de rek mu noonu ci ba tey ñu nekkandi toujours ci caravane bi nga xamante ni rek war nañ ko daal di amal. Mu nekk ab caravane boo xamante ni rek comme ni ñu ko gisee, caravane boo xamante ni caravane bu doy waar la. Depuis bi ñu commencé ba léegi gis nañ fu ñu romb sénégalais yi daal di leen topp, fu ñu romb daal di yóbbaale rek ñi nga xam te ni rek ñoom ñooy sénégalais yi. Caravane bi nag Cheikh Bara Ndiaye, sëñ Mara Niass ñoom ñoo ko rek daal di porté ak ñeneen ñu mel ni ñoom. Voilà, gis ngeen ba tey Ñu ngi woy rek di demandi par rapport ak lu nu mel. Mu nekk benn mbir boo xamante ni aussi, comme niñ koy rek woy di waxee, mbir la boo xamante ni dafay xaw di ñëwaat par rapport ak li nga xamante ni rek moom mooy taxawaay bi nga xamante ni rek daal dinañ koy amee. Voilà, mu ngi noonu, la coalition Diomaye 2024, ñoom ñoo rek daal di nekk ci li nga xamante ni rek ñoom ñoo commencé rek nekk ci li nga xam ne rek moom mooy seen ay programme, comme niñ ko rek daal di mu nekk mbir boo xamante ni, voilà, di wéy di profité di wax kan rek weer wi daal dinay feeñ ci jàmm. Ñu ñaan Yàlla rek dugg ci koor gi ak bismillaahi rahmaani rahiim, génn ci ak alhamdulilah rabbil alamin. Di ñaan rek, ñaan ñu ci ñaan Yàlla na rek daal di nungu. Mu ngi noonu, ñu daal di ñëwaat troisième jour de la campagne électorale, dëppoo ak premier jour bu li nga xam ne rek moom mooy weeru koor. Mu nar a am nag ay élection yoo xam te ni ci biir koor gi lañ ko rek nar a daal di amee. Dina nekk nag loo xamante ni en tout cas dina xaw a compliqué par rapport ak, voilà, sénégalais yi ci taxawaay bi nga xam te ni daan nañ ko am ak koor gi. Mais daal lu ñu gis moom mooy gis nañ benn engagement, benn détermination boo xamante ni jàpp ma ne koor gi rek nar na en tout cas def enjeu ci li nga xamante ni rek moo ni mel. Lu ñu fi wéy di gis rek moom mooy sénégalais yi moment bii nii yàkkamte nañ élection jot ba ñu dem rek daal di koy rek daal di dem voté ji.